Ndaanaan waaye Siteu nag tey bu ñu waxee làmb wax jàmm gën, liggéey na lu am solo ci li nga xamante ni moom mooy làmb. Looloo waral sax nag bu ñuy waxee làmb dañ ciy boole jàmm gën. Loolu nañu ko sante Siteu. Yalmin bi mi ngi noonu tey war a bëre fi nga xamante ni moom mooy arène nationale. Mais nag Lac de Guiers di mbër bi nga xamante ni tàmm na pression, ndax bu ñu fàttalee diggante bi nga xamante ni moom mooy Modou Lo, diggante bi nga xamante ni moom mooy Boy Niang, Boy Niang borom Pikine. Gis ngeen keroog Boy Niang dafa duy stade ba mu fees, teewul dafa gérer combat bi. Ndax tey dafay ñëw pour gérer combat bi, ndax ci biir ay déclaration am nee na dafay mooy fekki, waaye nee na avec xel la ciy demee, nee na du màbbeeku, moom moo ko wax. Ndeysaan ñu ngi noonu Babacar. Ndeysaan gërëm bu baax a baax Soda borom ndox mu sedd bi moo ñu dalal. Ndeysaan xale yaa ngi noonu du moment au l'autre. Siteu à tout moment, Siteu à tout moment mën na génn ndax dafay waaj a génn. En tout cas ñun ñu ngi taxaw di xaar départ bi, dara du leen ci rëcc. Policiers yaa ngi noonu taxaw. Léegi policiers dañuy ñëw ba ñëw si buntu kër mbër bi gunge ko. Loolu lu am solo la en fait, parce que souvent génn bi dafay jafe. Boo leen gisee ni ñu placé wu nii, làmb ju am sécurité la, ndax ñii gàmmu ak ñiy raas dem du ñu benn. Ku ci nekk la tax a jóg, ñii mbër mee leen tax a jóg, ñii leneen moo leen tax a jóg. Ndeysaan waaye lu ci mënta am rek Yàlla na lépp mujjee si jàmm, ndax Siteu nag mu ngi bëre làmb bu capital. Si toutefois mu daan ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers, fi mu koy yóbbu day sori, daanaka dafay tëb ay étape yu bëree bëri da koy tëb, ndax su ko daanee rek daanaka day dugg ci mën na am combat royal. Ndax wax naa la Ama Baldé dafa war a bëre ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux le 1er janvier. Ndeysaan.
Man dew ma si gaal gi de. Non, non gaal.
Doo dem si gaal gi.
Non gaal. Siteu demul gaal. Siteu demul gaal de.
Mais gaynde, mais ki ngeen a bëre poids lourd la te yàkkamtiwul dara si biir.
Waaw, mais day doxantu. Kooku day doxantu comme ginaar guy cof cof. Moom nee na fu ñu teg sunu tànk fa la ñuy fekk. Heure boo paree waxal.
Lu tax ngeen koy woowee jongoma?
Nga ne?
Lu tax ngeen koy woowee jongoma?
Nga ne?
Lu tax ngeen koy woowee jongoma?
Non.
Bàyyi leen loolu.
Kooku làmb la rek. Après làmb ay gaañ la ñuy doon. Dañ koy daan ba pare nekk ay copains.
Foo leen di jaar, foo leen di jaar, fa ngeen di jaar?
Sant Yàlla rek.
Ñun Yàlla ñun laa ne xoolal asamaan si, xoolal nu mel. Man la ma Abdou Aziz, xoolal lii. Xoolal sama maam moo gaañ. Maa ngi koy maa ngi jégalu ñëpp. Abdou Aziz Gueye, sigil ndigaale. Abdou Aziz Gueye, maa lay sigil ndigaale bu bëri doole. Mënuma ñëw fii nga nekk foofu ma nekk fii. Abdou Aziz Gueye, maa lay delloo sigil ndigaale. Abdou Aziz Gueye, sunu yaay, su yaay moo wàcc liggéey. Demal sama xol neexul, sama maam moo gaañ.
Gene maa
Nice, lépp jàmm. Taw fa.
Mais changement bi lan la? Siteu fee la doon ji génne si yaayam, tey mu ñëw si maamam.
Ah mais dara, dañuy làmb rek. Dañuy làmb rek, xam nga làmb moom sawaay mooy loolu quoi. Dafa laaj waaw tekk tekk rek. Àdduna moom loo gis rek boo defee tekk tekk woon la yoon quoi.
Mais tey na ngeen fas yéene yóbbee mbër bi tey arène nationale? Ndax ñëpp xam ne Lac de Guiers mbër la boo xamante ne day xaar, yàkkamtuwul dara ci bësam.
Waaw, yaakamtiwul dara, mais ñun tamit yaakamtiwuñu dara. Barki Sëñ Touba gën moom mi mag moo yaakamtiwul saagantuwaa ñu ñuy xale. Moom nag tàmm na ñëw teg lawal deuxième quoi, loolu moom du gan.
Ko xaar mu teg leen
Déggoo lu ma la wax, kaasu daara lañ koy indil tegal ko. Yaakamtiwuñu si dara, gëmul dara si li muy def. Dafa yàgg si yoon bi te def xuusul paasul. Nañu may.
Da leen may sens.
Waaye ban sens? Sens amul fii de, dañu liggéey bëgg si fii. May ñu benn sens. Barke maam Seera Fall, suñu doole ak suñu gëm-gëm moo ñu indi fii tey. Mais ban sens?
Kooku may ñu sens.
Amul.
Wóor na Yàlla lu mën a di ay caaxaan.
Kiiwul de.
Man Siteu dama koo xam. Maa ngi moom ba muy bërëm ba fu mu àgg nii. Man maa ko yow da ngaa bokk si làmb. Siteu maa tax fu mu àgg nii, maa tax mu àgg foofu. Fi mu àgg nii man maa tax mu àgg foofu. Wóor na Yàlla lu mën a di ay caaxaan. Ikiri jàmm ikiri lamsaar laa ne ko ma jóge fa dem jàmm gën si Kambaaw waaw.
Mi noonu, mais Siteu day génn léegi wala ci kanam?
Non, léegi mu instant mu ngi préparé pour génn nii. Instant nii mu ngi nekk si émission am, mu ngi doon si bagage yi, instant yi si la nekk nii. Yàlla nañu Yàlla may ndam rek, Yàlla nañu Yàlla suturaal rek waaw.
Fàttali yéen a ngi en direct Sans Limites TV, site d'information bi nga xamante ni voilà àddina bi moom la ñu bàyyi xel. Ñu doxantu continuer jël li nga xamante ni moom mooy réaction gars yi.
To ngeɗa ñu ndimle an ni combat neke surtina in. Waaw, anda o kiin jege leŋ ka refeer na fogum, ten tax nu taraxlayu seer boobu noonu.
A fogole seereer ñëpp dégg nañ ko, bu la waajin léegi dangaas nooy def?
Waaw, gitangaas moom xam nga gitangaas moom amul, dañ koy bu indee gitangaas ñu cons ko rek.
Gitangaas bu sax.
Waaw, ñu cons rek, kii Baay Faal la.
Su dawee jaar ci latéral yi.
Non, lu mu indi fekk ko fi. Te bu dee rambax dégg paccax.
Nga ni?
Bu dee rambax dégg paccax. Kii du nit kese de. Peut-être Siteu àdduna ñoo ko xamul. Ñu ne dëkk ak moom, yor ak moom, ñun xam nañ ko. Nit nag kenn du ko juger si jëmm.
Tey noo gisee taxawaay bii?
Waaw, lii loolu lii moo lay won ne maa Yàlla dafa am. Gis nga faqir day nangu dagaan ngir Yàlla naatal xarnu bi. Mais nit ki lu ko Yàlla may dañ ko koy nangul.
Ban message nga am pour les supporters?
Waaw, di ñaanal supporters yi ku nekk xam nga dem si jàmm, xam nga dem supporter sa mbër, Yàlla may ñu ndam ñu ñëw féetoo ko fii si Diamaguène parce que Diamaguène lañ.
Ndeysaan mi ngi noonu, oto baa ngi noonu, ndax bi oto bi lay dugg. En tout cas mi ngi noonu, gis nga mi ngi sotti ndox oto bi nga xamante ni mën nañu yaakaar ni Siteu fi lay génne ba oto bi lay dugg wala?
Waaw, Siteu mooy loolu, ñëwagul, muy ñëw si kanam. Waaw.
Mais looy wax ci bés bi gars?
Kontaan.
Ndox mi ni ñu gis ndox mi ak xorom si bëri.
Non, ko ay bagage la, loolu dara. Waaw.
Ndox mi lan la, ndox mi?
Ñaan leen jàpp rek, xiwal la, ndox xiwal la ba Sèvres, waaw. Jàpp rek yow.
D'accord, mi ngi noonu loolu ndeysaan. Ndeysaan xale baa ngi noonu, kooku Mbeng Mboro la, kooku mooy Mbeng Mboro, doomu Caaroy bi, mi ngi noonu taxaw. Ndeysaan moom suñu frère la, waa Caaroy. Xale Ramdaan baa ngi ni Mbeng ma.
Waaw, su doole siyaar bu wér a wér. Waaw.
Mbeng, dañu la gis keroog depuis open press ba, depuis face to face ba léegi, chaque jour dañu lay gis yaa ngi jege sa mbër Siteu.
Siteu suñu mag la, suñu frère la, bu baax, nit ku baax. Suñ nee suñu frère la sax ay mag lay doon. Mooy suñu ñun, mooy suñu partenaire boo xam ne tey ñun moom la ñuy tiitaroo. Mënuñu am lu ko ëpp.
bu am at nu noo muntu am sa bis dala koy tollereel. Kon Siteu su amee bis, ñun nii lañ si mën a taxawoo, waaw.
Mais nan ngeen fas yéene yóbbu? Parce que waa ji ñëpp xam nañ moom, bu arbitre sifflé moom day taxaw jël temps am, yàkkamtiwul dara si combat bi. Est-ce que loolu bu.
Ñun ñu nekk si bunt bi war a tijji porte bi nag, léegi ñun ñoo si yaakamti dara, ñun duñ si yaakamti dara, te àdduna du neex bañ yaakamti dara. Lenn daal mooy mujj, yéen ñëpp teg leen seen bët di xool ndamay mujj.
Luur na de, luur na de, manœuvre ko yomb.
Loolu yéemuñu, billaahi, loolu yéemuñu, loolu yéemuñu, yéemuñu.
Mais Mbengue, depuis sa dernier combat ba léegi gars yi déggaatuñ la, lu xew? Gars yi ndax ñu ngi wax wala lan la?
Waa gars yi, man maay xaar, maa ngi ñëw.
Looy xaar yow? Xale bu ndaw nga, war a bëri.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Waaw, ndaw nag soo tegee paa tegaat paa baaxul, da ngay delluwaat fa nga jóge woon. Nañ ma xaar rek, maa ngi ñëw, damaa bokk si làmb. Waaw, na ma ñëpp xaar. Waaw, jàmm.
Waa Ramdan.
Waaw, bég si ñoom rek, tund Caaroy bi yëpp tamit. Waaw, du ñoom, man dama naan dama bokk Caaroy, bokk jàmm gën.
Mais gars yi bëri nañ ne Mbengue du def comme yeneen mbër yi, maanaam di wut yoon xool nu mu yéegee, mais ay combat risque rek lay jël.
Waaw, loolu man sama yoon, Yàlla moom mbébétee loolu. Samay morom kenn amul ku ma si ñemee jël. Loolu moo mettil sama yoon. Waaye samay morom suñ ma doon jël, match bi tas na. Billaahi, ñi war a bëreet man, bis buñ bëreet man, match bi tas na. Billaahi.
Merci beaucoup.
Waaw, yow jàmm si yow rek. Yal na leen suñ borom defal jàmm.
Ndeysaan, moom suñu frère la, suñu dëkkandoo la, Mbengue Mboro, di doomu Ramdan, di doomu Caaroy. Ndeysaan, ñu noonu mbokk internet di Sans Limites TV, comme ni ngeen ko gisee, ni ngi nii buntu kër ki nga xamante ni mooy maamu Siteu. Siteu fi lay déparé, fi lay déparé. Ndeysaan, kër gaa ngi noonu, fi lay déparé ñëw dugg si oto bii ñu nekk suñu ginnaaw, mën nañ jot ni ci lay dugg. Jóge na kër yaayam, ndeysaan, ñëw fi nga xamante ni moom mooy kër maamam. Ndeysaan, génnagul nag, mais ñu ngi wax ni mi ngi ci dernier réglage yi ngir waajal génn moom ki nga xamante ni moom mooy.